الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 258, muy numéro 258 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ci ay xaritam. Ba tey ñi ngi ci waxtaan yi ñu jagleeloon jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tolloon ci jikko lewet, jotoon nañ cee am ay dars. Ba tey ñu continuer ci boobu jikko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jikko boobu nim ci mel yéeme na ak lewetam, kenn mënu koo takk ba xam fam ca toll. Ba tey ci histoire yi wane ak lewetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu daf ñuy nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa séddale lam jële ci yéefar ya, muy koomam gañe woon ci yéefar ya ca xeexu Xunayn. Mi ngi ko doon séddale ci place bi tudd Ji'irraana. Nee na am ay nit ñoo xam ne da leen a jox lu baree bari ca séddale ma. Jox waa jooju nga xam ne moo tudd al Aqra ibnu Xaabis, mu jox ko 100 gëléem. Jox Uyayna ibnu Badr moom it 100 gëléem, ak yeneen nit ñoo xam ne ci ñi gën a tedd ci arab yi lañu woon, mu daal leen di jox ku ci ne lu baree baree bare ci ay gëléem. Bi loolu amee, nee na benn waay ci waa Ansaar daal di ne: maa ngi waat Yàlla ne bii séddale daal ak maandu amu ca, te yonent bi bëggu ci ngërëmal Yàlla ak alaxira, maanaam sédd sellalu ci daal, Yàlla taxul, maanaam kii dafa mer. Séddale bii dafa jox ñele lu baree baree bare ay nit, waa Ansaar moom joxu leen daanaka, ak yeneen. Moo tax mu ne Ñun ñoo gënoon a yay ci lii ci ñii ñu koy jox. Mbokk yi, xool leen alal. Am na ñoo xam ne léeg-léeg nag alal day sori ci seen xol ba nga xam ne moom boo leen ci nattee rek jàpp leen ci. Kii ab saxaaba la, waaye teewul nag maanaam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam séddale nii te moom joxu ko, joxul ay mbokkam rek, tax na mu daal di mer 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 ba wax wax ju doy waar ji. Ah, bi mu ko waxee, Abdullah ibn Mas'ud daan ne giñ naa ci Yàlla ne danaa ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga wax nii. Nee na mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko mi ngi toog ci am mbooloo ci ay saxaabaam. Nee na ma déey ko li waaj a wax. Loolu metti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daal ci mer mer mu tar ba kanam ga sax xonq cuy. Abdullah ibn Mas'ud nee na ba ma mébét sax ne mébétoon ne ak a neexoon ne duma ko ko wax, waxuma ko woon. Xadis bi ni mu ñëwee, riwaayaat yi laa dajale, la ñuy dajale ba nga xam ne maanaam léeg-léeg lii du ñëw ci riwaaya bi, waaye day ñëw ca beneen. Xam nga ne riwaayaatu siira boo pour nga mën a xam histoire bi mu dajale ni mu mel yëpp, da ngay dajale riwaaya bi. Nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam meree noonu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne kan mooy maandu man bu dee ne Yàlla akub yonentam ñoom maandu wuñu, kan moo fi maandu kon? Nee na lii ma def dama koo def ngir ñii seen xol yi mën a bëgg lislaam. Maanaam ay nit la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen a jox alal ngir ñu mën a bëgg lislaam ba mën koo jàppale. Kon lii du séddale boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa bëgg a jox kii rek ndax kii ci ay mbokkam la wala ndax kii ci waa Quraysh la, déedéet. Waaye dafa am loo xam ne njariñal lislaam lu muy bëgg mu ñëw, mooy ñii mbooloo yu bare nekk seen gannaaw. Ñaareel ba, ñoom it ñu mën a jariñ lislaam lañ, te ay nit lañ yoo xam ne boo leen joxee alal, alal yooye mën naa tax ba seen xol yi nag maanaam nangu lislaam dëgg dëgg nangu. Looloo tax yonent bi di leen jox alal jooje ndax ñu mën a seen xol ya mën a jëm ci lislaam. Looloo tax kon mu def loola. Yonent bi mu waxee loolu, mu daal di ne yal na Yàlla yërëm Muusa, mooy yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Nee na lor nañ ko lu ëpp lii, mu daal di mer, am mu daal di muñ. Yonent bi daal di xabaar ne am na ab yonent ci yonent yi boo xam ne Yàlla daf ko yónni ci aw nitam, ñu weddi ko, waaye yemuñ ci sax, ñu dóor ko ba xaañ ko ba mu leen indilee ndigali Yàlla ya. Nee na bañ ko xaañee, yonent booba di masaa, mooy di dindi deret ji ci kanam gi, naan allahumma axfir li qawmi fa innahum laa yaalamuun. Yow Yàlla, jéggalal sama xeet, ñoom day dañoo xamul rek moo tax ñu def lii. Abdullah ibn Mas'ud mii riwaaya xadis bi ne maa ngi mel ne maa ngi xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy masaa kanam gi nii di toppandoo yonent boobee lam doon def. Xadis boobu xadis bu am solo la boo xam ne dafay wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak a lewet. Xoolal waa ji li mu wax ni mu réyee. Waa ji wax na ñaari mbir yu doy waar. Ba ca njëkk moo di ne tuumaal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lim def du maandu. Loolu lu doy waar la. Ñaareel ba, tuumaal na ko ne ko lim def Yàlla taxul. Mu ñaari tuuma yu doy waar yu jëm ci kan? Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi bu maanduwul, kuy maandoote ci kaw suuf? Bu sellalul, nga xam ne li muy def Yàlla taxul, kon kan mooy sellal ci kaw suuf? Waaja mer moo tax mu wax lii, ak seytaane jàpp ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak la ko wax jey metti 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 ba nga xam ne moom mer na mer mu tar sax ba kanam gi xonq cuy, waxul ne waa ji nañ ko def dara, jàppul waa ji tëj, deful dara waa ji, waaye dafa muñ, daa di delloo xelam ca yonent ya ko jiitu woon. Ba ca njëkk moo yonent Yàlla Muusa, mu fàttali ko li nga ko daan def.
Yonent Yàlla Muusaa ay nitam dañ ko daan lor lor yu méttee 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 méttee, àggoon nañ ba di ko jiiñ gaana, naan moom yaram bi dafa am gaana, moo tax du nangu mukk ko gis yaram wi ak yeneen yooyu. Histoire yonent Yàlla Muusaa bañ ci tolloo loolu jotoon nañ ko tudd, waaye moom da daan muñ rek. Ndiki noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di leen di tuddal yonent boobee nga xam ne ni aw nitam dañ koo dóor ba gaañ ko ba deret ja di rogalaat ci kanam ga, te taxul mu ñaan leen Yàlla, waaye da leen doon ñaanal Yàlla, Yàlla gindi leen, naan Yàlla gindil sama xeet, ñoom de dañoo xamul rek. Xam nga ne loola ak lewet gu rëy rëy la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddal leen ko ci waxtu wii ngir wan ne leen kat moom lewet ga nekkoon ca yonent booba ci moom mii la gën a nekk. Mooy kon kii lim def du tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fayu, du tax mu def dara lu dul rek xam ne daa xamul rek moo tax mu def lii. Ba tey bokk na ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne day wane ak lewetam. Zayd Ibnu Arqam dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waay ci yahud yi daf koo njabaroon. Wàllu njabar moom lu bari la ci yahud yi, ñu bari ci ñoom dañ koy def. Nee na benn waay da koo njabaroon ci yahud yi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di feebar ay fan. Jibril alayhi salaatu wassalaam daal koy dikkal ne ko benn waay ci yahud yi day moo la njabar, daf laa fasal ay fas daal di koy tàbbal ci teen sàngam, maanaam lam dugal ci ab teen la ko tàbbal. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yabal ku koy indi, ko kuy jëli, kuy génnee ji loolee ñu ko fasal ba tàbbal ko ca teen boobee. Mu daal di yabal Ali Ibnu Abi Talib radiyallahu anhu. Ali Ibnu Abi Talib daal di dem génnee ko, daal di koy indi, daal di koy tekki. Nee na ndaka mu ko tekki, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jóg mel ne dara mus koo dal. Ànd ak loolu yonent bi waxul dara yahud ba, tudd ko ko, te it sax feeñalu ko sax ci kanamam, maanaam wanu ko ko ci jëflante sax ba nim faatoo. Maanaam moom dafa génnee ji njabar ga daal di bàyyi noonu rek. Yahud ba moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd ko ko, waxu ko li ne def nga ma nangam, feeñalu ko it ci kanamam. Lii mooy ak lewet dëgg dëgg dëgg. Nit dem njabar la, bëgg laa gaañ, tàbbal ak njabar ca teen ba, nga xam ne loola moom lu fa mën a yàgg la. Yàlla xamal la loola nga dem génnee ko, waaye taxul moom mii ko def moom nga wax ko dara, nga xam ne moom da nga ko bàyyi ci biir rek. Loolu ku lewet dëgg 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 mooy def lu mel noonu. Ba tey bokk na ci histoire yi wane lewetug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toogoon ci jàkka ji. Bi mu toogee ci jàkka ji mook saxaaba yi, benn kaw kaw daal di ñëw, daal di nuyoo. Bi mu ñëwee mu daal di julli. Bi mu paree ci julli gi mu daal ne yow Yàlla, Yàlla nga ma yërëm maag Muhammad, te bul yërëm keneen ku dul ñun, maam yërëm ma man maag Muhammad kese. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ree, daal ne ko ah, yow day xatal nga lu yaatu de, maanaam yërmande Yàlla ji moo gën a yaatu loolu nga wax, ñu baree ci xaj. Mu ne ko yow de xatal nga lu yaatu. Nee na waaja daal di toog bu mu jàgg rek mu daal di dem ca benn ca côté ca jàkka ja, mu daal di fay saw, mooy tuur fa ndox. Bi mu ko defee rek nit ñi daal di ko yuuxaloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu leen ko gëdd wala boog bu leen dagg lii muy def, bàyyi leen ko. Nee na ñu bàyyi ko bam tuur ndox ba pare.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal koy woo, nee na yeddu ko, ŋàññu ko, dóoru ko, waaye dane ko jàkka yi daal ay tuur ndox ak yu salteeg yooyu moom jaaduwu fi. Li ko tax a jóg mooy jàng alquran ak tudd Yàlla ak julli. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax benn waay ci saxaaba yi ne ko demal nga indil ma siyoob ndox. Mu indi ko, mu daal di ko ciy sotti. Yonent bi daal di wax saxaaba yi ni leen yéen dañ leen a yónni ngir ngeen war a yombal, waaye yónni wuñ leen ngir ngeen war a jafeel. Yónni wuñ leen ngir ngeen war a jafeel. Kon lii ngeen def, maanaam li mu leen bëgg a wax mooy lii ngeen def bu leen ko defati. Mooy nit bu defatee erreur, bu leen tëb rek di ko gëdd ak di ko yuuxu ak di ko defee noo xam ne moom da cee amee gàcce wala yu mel noonu, waaye na ngeen ko régler ci nam gën a sedde, ci nam gën a baaxe, ci noo xam ne du indi ay jafe-jafe. Lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam booba mi ngi yar saxaaba yi ci ak lewet, wan ne leen da ngeen a yor diine joo xam ne ëllëg da ngeen ko war a yóbbu ci yeneen i nit, da ngeen ko war a tas ci kaw suuf, da ngeen cee war a woote ji. Am na noo xam ne nag bu ngeen ko melee moom du ngeen mën a dem, nit ñi it duñ mën a nangu li ngeen yor. Kon fu ngeen jaar nekk ay nit ñoo xam ne dañuy nangoo gis nit def erreur, moo xam erreur ba ci ñoom la ko jëmee, ci seen kaw la ko jëmee wala ci diine ji, ba pare ñu teey ne tekk régler erreur ba ci nam gën a woyefe. Xam nga ne mos ku ñëw ci jàkk daal fay tuur ndox mooy saw fa, kooku li ëpp ci nit ñi moom tey fi ni ku ko defoon dañ lay dóor, moom dañ lay jàpp dóor la ba ngay bëgg dee, te fekk mbir ma du noona, kenn waru koo dóor. Ah, lu dul koo xam ne xanaa moom saboote jullit ñeeg yooyu ko tax a jóg, booba moom beneen acte la. Waaye ki nga xam ne moom erreur la, dafa juum, benn da koo xamul wala yu mel noonu, kenn wurta gaaw ci di ko sonal ci yu mel noonu. Dañ koo war a bàyyi ba mu pare, ndax fi ne bu ñu daggoon am sawam dañ koy lor, day taxit jàkk ji gën a taq. Nañ ko bàyyi ba mu àggale. Moo tax mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi wax leen nañ ko bàyyi mu saw ba àggale, mu door a jël ndox def ca. Bu ko defee saw ma yem ci benn place, te it loruwul, te it dindi nañ ko fa, mooy biñ ca sottee paanu ndox booba, kon saw ma daal dinay jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it daal di dindi, daal di jàngal waa ji jàngalin wa gën a sedd woo xam ne waa ji dana xam liñ ko wax te fekk loruwu ci ay dóor wala yu mel noonu. Kon képp kuy woote lislaam, lii nga soxla mooy nga doon ku lewet, doon ko xam ne da ngay gis erreur yu rëy rëy rëy, waaye nga ne tekk ba dindi ko ci dem gën a bari na nit ñuy def tey ji ay xeetu mooy Yàlla ak i xeeti jalgati ak i xeeti mbir yoo xam ne na muy réy moom jéggi na dayoo, waaye boo ñëwee attaqué leen loola day gën a dafay sax wala sax du la déglu. Waaye boo ko defee na nga ko war a defee, maanaam def ko ndànk, awe ko fa nga ko war a awe, loola lépp mën na faa jóg. Kooka mën naa bàyyi njuumte yooye mu doon def wala erreur yooye wala bàkkaar yooye, def la Yàlla bëgg. Mën na faa doxe sax doon nit ku baax a baax a baax, wala doon koo xam ne macha Allah kuy góorgóorlu la ca na nga ko jubbantee, woyof gam woyof ak nem baaxe. Barakallahu fikum. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، يا نفس توبي وارجعي، يا